Rose moo doon wax lii ne xul allahu, xul allahu ahad, allahu samadu, lam yalit walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad. Doudou Ndiaye Rose moo ko doon wax. Ñëwaat. Un. Ñu dem. Ah. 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 Ah.
Kii mooy gorongu mbabas, mooy li la Biram wax léegi rek. Maanaam gorongu mbabas soo koy xool mooy am làmb. Waaw, mooy làmb. Sooy xool làmb rek la ñuy teg comme nii. Léeg-léeg ñu bari dañuy gis mbërum làmb soo koy tëggal ci làmb ji da nga kii warul daanu, lii fi mu toog rek la war a taxaw. Mais ñu bari xamuñu ko. Mbërum làmb mooy tuusal tuus bi yow mi koy tëgg, même su der bi bënnee fi mu nekk waru fa jóge. Lii peeg la, gis nga lii ngay gis nii, comme li Biram wax léegi, peeg bii ngay gis, bant bi mën nañ cee def lu nit lu ne. Waaw, mën nañ la cee yàq léegi. Der bii su xottee ko mën nañ la cee def lu ne. Maanaam c'est rare nga gis géer gu dugg kër géwél fekk ñuy foor sabar. Ku ko def rek sa barke day yokk.
Ba pare porte bonheur la. Boo tombeeg ñuy foor.
Moo tax Teg ci
nga yëkkati pièce teg ci der bi. journée bi yëpp xoolal di nga ñàkk dara.
Yaa xam nag lu sa xol àttan.
Lu mënta Dëgg la.
Ndax loolu kenn du ko demandé. Maanaam li Dudu lu li Biram wax léegi, sama papa Doudou Ndiaye Rose, donc moom moo créé gorongu mbabas. Donc kii mooy gorongu mbabas, te bii lii moom la mujjee tëggee. Kii moo doon instrument am. Tey lii su doon dëkki tubaab yi, maanaam nga gis lu yéeme. Su doon dëkk réewu tubaab yi nga gis lu yéeme. Maanaam lii pour mu génn c'est rare. Lii du ku ne lañ koy.
Laala ma tuuti rek ma xool.
Waaw.
Parce que
Non, le Biram, xam nga ne fii suba.
Bàyyi ba suba rek.
Mais Biram, xam nga ne suba foog fii yëngu.
Ah.
Xam nga fii suba tey jii dama gis sama famille. Man Sénégal rek a ma ñor. Li Biram wax ci yow léegi, xam nga nit kenn du ko sexal lem pour mu wax lu neex. Da nga am yar, da nga am dal. Dama koy wax tout le temps, ma ne soutenir du ci xaalis, moralement dafa baax. Déggin nag dafa neex. Déggin c'est très important, nga dégg li nit ki di wax. Soo déggul rek mënoo dégg li nit ki di wax. Mais yow yaru nga, dal nga. Premier jour bi nga ma recevoir, dama ne la yow da nga askan wi dañ la soxla. Askan wi loolu lañ soxla ci dëkk bi. Ubbi bunt yi, ku la woo nga jël ko. Dama lay woo 2 heures du matin nga jël ko. Donc loolu cër la. Ah, ñoom Ousmane Ndour, ñoom Moussa Diama Mbaye, ñoom Ousmane Nawel Dieng, ah, ñoom Ibou Bambara, sama rakk yi, mention spéciale ku mel ni Pape Demba bi tey moom laa parrainé jour bi. Directeur, wax naa la ko, nee naa la moom li muy wax day wax lu néew, jëf lu bari. Donc te bu neexee Yàlla su subaa famille Doudou Ndiaye Rose dinañ xam ne ko moom coful bés boobu. Donc kon presse bi aussi mention spéciale, Yàlla na leen Yàlla fay. Ndiouk Mbay ñoo bokk baay. Ndiouk Mbay sama mag la, sama xarit la. Donc tey askan wee xewle, du géwél yi rek, ah, Doudou Ndiaye Rose jurul géwél yi rek, askan wee xewle. Ñoom Seex Mbay bu paa Alaaji Mansour Mbay, ñoom ñëpp a ngi koy waaj. Askan ni géwél su ma limee rek damay juum. Donc instrument yi nag mu ngi nii, ci gorongu mbabas lañ njëkkee. Waaw, lii mooy gorongu mbabas, lii la Biram wax. Kii mooy ndeer. Lii nag moom, kii li tax mu am solo, bu ma àndoon ak Baba lii lay gàtt. Léeg-léeg salle bi fees dell, Ñu ne entrée percussion, te loolu di nga ko gis tey ci Baaba Maal. Donc su salle bi feesee dell, kenn du xool fu ma nekk, salle bi dañuy wër fan laa nekk. Ma naan mbataas, tubaab yi di dof di xool kii naan mbataas fan la nekk. Kii jarul sax micro percussion bi, comme li Birame wax, soo tolloon ba Kaolack, su ko ku mën a tëgg dëgg dëgg téye, di nga koy dégg, ndax baat woowu la am. Donc moom mooy ndeer, moom lañ tuddee ndeer. Donc dafa nekk loo xam ne mooy diriger. Waaw, moom mooy njiit. Ndeer moom dafa am solo, moo tax ñu ne mën a tëgg diw, ñu ne diw mën na branche bi, mais dafa am ay nit ñoo xam ne dañ ne ak ñoo mën a tëgg. Su ne la da ngaa mën a tëgg nag, mooy c'est parce que branche yëpp nga mën. Kii mooy ndeer.
Te li ma si bëgg a dolli mooy moom mooy ndeer bu mujjee tëgg ci 4 avril, fête indépendance. Billaahi, barki Serigne Babacar Sy, maa ko yàq. Su ma ne Biram mag laa léegi te sabar yi dafa diis, yàttal ma ndeer bu ndaw, jël xaalis jox ma, ma dem lawbe ga gis mbay lawbe mu yàttal ma ndeer gu ndaw. Bii mooy mujjee ndeeram bu mu mujjee défilé 4 avril 2015.
Kon yéen am ngeen lu kenn amul. Donc kii nag, kii mooy mbëng-mbëng. Xam nga tey jii génération bu nekk dafa am lu muy indi. Léeg-léeg nga dégg kii ne leen sabar temps de tii lii la, kii ne temps de lii la, mais dafay dépendre ci génération. Maanaam kii mbëng-mbëng la, am na mbëng-mbëng. Sooy xool mbëng-mbëng ak mbëng-mbëng bàll ak tung xëbb-xëbb yépp benn tur bi la, son bi la rek. Dafa am mbëng-mbëng, am mbëng-mbëng bàll, am xëbb-xëbb, am tungu. Mais sooy xool mbëng-mbëng yi yëpp benn la. Maanaam mbëng-mbëng yi dafa am ay différence yoo xam ne que maanaam ay tolluwaay yoo xam ne son yi moom mooy différent, mais sooy xool yëpp mbëng-mbëng la. Donc tungune soo xoolee moom moo jur yëpp, parce que ci biir tungune dem na ba génération bi mujj léegi indi nañ ci ay kum, indi ci lenn pour colorer, pour harmonie. Maanaam nga tey jii ngay defar benn structure morceau, benn morceau boo xam ne que am na guitare basse, am na rythmique, am na lii, am na laa. Donc loolu moom mooy tungune. Tungune yi moom moo nekk nii.
Te lu li rôle am mooy bu moom yëpp woowee benn son, soo bëggee mu am différence tuuti rek, da nga ciy dolli tungune. Boo nee wala nga ci moo jàpp parce que moo kii ànduñu ah.
Loolu mooy njëriñam. Waaw, donc fële nag moom li ngay dégg mbër yëpp di ko bàkkoo, mbër yëpp ñu naan. Xam nga tey jii mbëru làmb yi da ngay gis ku ci nekk day jiin yaa ñuy moom, Bamba yaa ñuy moom, ba ñuy dund ak ba ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Kii lañ doon jiinee maam Cheikh Rayma Fall, moo tax mu tudd xiinu Baay Fall. Moom bokkul sax ci ay sabar, maanaam xiin la. Tey soo gisee li professeur doon wax sànq dafa am solo pour nit ñi xam ko. Am na ay ku jaan mat sam xel dem ci dee, ba ñuy dund ak ba ñuy dee yëpp, xam nga. Donc c'est des trucs yoo xam ne ñun xale yi, bon, ñun am na luñ ci am parce que jàng nañ ko, gëstu nañ ko. Et donc moom mooy xiinu Baay Faal ba nga xam ne que couleur yi muy génn. Am na benn répertoire bu paa bi defoon bu am solo le 19 ci xiinu Baay Faal, famille Doudou Ndiaye Rose dinañ ko def mun am doole lool incha Allah. Kii maanaam su ma àndoon ak paa bi Japon ba mu koy tëgg, maanaam dootuma nekk, ndax moom aal bi mu amoon ak na muy demee, loolu moom la ko Yàlla defal. Loolu góor gi Doudou Ndiaye Rose la, du kenn. Xamatul xarit su yéegee sur scène, amatul doom, amatul xarit, amatul lenn. Donc je pense que ne que xiinu Baye Fall moom moo nekk nii. Waaw, mais xam nga yaa ñuy moom kii moom nag dafa am lu ne. Soo gisee cant yi mbër yi danaa su la neexee mën nga rythme nga ne. Parce que ku nekk ak sa style ni ko Baye Fall yi di tëggee, xam nga ci biir léegi rek ci biir wax avant sama xarit bi di ñëw, maa ngi leen koy wax, muy Laurent Tall, doomu maire Nene Komé, moom moo nekk Luxembourg, moom moo nekk ni maa ngi koy tudd léegi taxaw moon sax mu ngi ci yoon bi. Donc volom mu ngi egg si barki démb ndax guddi kii Donc moom dafa bëgg xiin, moom aar da koy daaneel. Te ci chorégraphie li lay won ne que Sénégal dañoo bëri ay symbole. Da doon feccal Kumba Gawlo. Te sama nee naa ko sama géer gu set wicc nga, mais dafa bëgg aar ci xolam, maanaam su ne bëri da nga naan géwél lay fecc. Donc moo tax moom yàlla na Yàlla guddal fanam. Laurent yegsi na. Kii nag ba léegi li Biram di wax rek ci base u cóol la. Cóol moo am talmbat, moo am tulli, moo am bës. Mun na sooy xool tey jii ci sunu culture ñun, su demee ci accord bii rek mooy day talmbat. Accord bii su ci demee rek day talmbat. Mais ci culture séeréer, maanaam su demee ci accord bii moom mooy diriger. Soo demee ci séeréer mën nañ nuyoo ne fañ na ngóor saaro, xam nga gars yi xam na. Xam nga mën nga fa jógee diriger, mën nga fa jógee talmbat, mën nga wala nga ne nga changé mboose kumba jigéen yëngu, xam nga. Donc sama gars yi xam nañ loolu. Kii nag moom su la neexee it, comme li Biram wax, mën nga wàcce accord bi. Su la neexee toujours rek mën nga dem ni. Accord baa ngi noonu, lu la neex. Kii nag moom mooy làmb. Làmb nag moom, waaw. Xam nga lii soo koy xool gisatuñ ko. Wallaay dëgg la, mais dëgg la, mais dëgg la, mais dëgg la. Effectivement dëgg la, mais xoolal ni mu bindoo, da ngay xool ni mu bindoo. Donc pour te dire que Grand Théâtre am na lu rëy, Grand Théâtre am na souvenir bu rëy. Président Macky Sall juumul le fait que mu tuddee Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose fii, côté boobu juumu ci. Te dama doon wax naan Yàlla, nit da ngay nangu ndogalu Yàlla, soo ko nangoo rek doo sonn. Alaaji Dudu Njaay Rose li Yàlla defoon ci moom, ku ko nanguwul rek da ngay sonn. Te li ma gënoon yéem mooy këram heure yi lekk, ñu nekk ci marché bi, dawalkatu sareet yi, dawal ñiy jaay ci amul xoola, kenn du ko ber. Soo ko waxee gardien mu ne la soxlawuma gardien, Yàllaay sama gardien. Donc moom loolu la doon dund, daf ñoo yaroon tëgg cigarette sax su ko xeeñee cigarette amul ku ma mës a gis man muy ànd ak moom téye cigarette. Donc pour te dire que àdduna soo ci nekkee, li am solo mooy am éducation bu baax. Soo amee éducation bu baax, gëm naa ne que ñàkkoo dara. Donc ñu lay wax ne kii nag moom mooy làmb. Làmb nag moom après moom li muy def nii muy diriger, kii moo ci tegu. Maanaam soo xoolee sama papa Alaaji Maam Les Thioune su ko doon tulli, wala ku mel ni Mor Kumba Mbeng, gars yi dar ko seen yaram tàng, ku mel ni papa Wiye Seng Fay, papa Mbay Jëy Fay. Donc moom soo ko gisee moom lii rek lay tëgg. Moom dafa moom su yaramam tàngee suy aalu sax du ko tey. Sama papa ju baax jooju, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, nit ku baax, mag mu yaru, mag mu bëggoon Sëriñ Babacar mook paa bi, xam nga. Donc voilà instrument yi, loolu moom mooy sabar. Aussi di wax ne sama mbokk yi tëgg ñëpp, bu ñu fàtte lii, lii mooy àdduna. Tubaab yi dinañ jël lu ne, dinañ jël jémbe, dinañ jàng leneen, mais lii moo leen jaaxal. Tëgg sabar gi nii, lii galañ beeg lii note yi leer, lii rek a leen jaaxal. Donc kon vraiment bés bi ñu jëm, maa ngi tàllal loxo waa Sénégal, di tàllal loxo waa àdduna bi, ñu dolli ñu ñaan ñëpp ñëw ñu feete.
Voilà, chers internautes de Dak Médina TV, Ñoo ngi nag taxaw ak benn poète bu mag boo xamante ne kenn dootu ko présenté, ñu gën koo xam ci monsieur Yoro Ba. Monsieur Yoro Ba, ñu ngi lay bàyyi nga nuyonteeg suñu mbokk internet yi, ba pare nga wax ñu lan moo waraloon tey sa programme bi, parce que am nga benn histoire boo xamante ne war ngeen ko mën a raconter ci Doudou Ndiaye Coumba Rose mi ñuy rendre hommage tey.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, salaamaaleykum Fatima Diouf, vraiment di la gërëm, di la sant ci invitation bi nga ma woote nii ci seen maison de l'audiovisuel, ci seen télé, ci seen émission culturelle bi nga xam ne bii vraiment Ndakaaru yëpp ak Sénégal yëpp ñu ngi koy suivre. Bon, man Yoro Ba laa tudd, nekk ingénieur chimiste, am DEA de pétrochimie, mais Yàlla di def may bind as tuut. Waaw, donc nekk effectivement écrivain, poète, romancier, ba nga xam ne bii génne naa benn recueil de poèmes bu ñu naan Afrique la rime partagée. Génne naa aussi temps yi au mois de novembre La République des gourous. Donc ci ñaari livres yooyu, effectivement tey li tax ñu ñëw théâtre, au Grand Théâtre, dañ fi ñëw tey parce que sunuy rakk, sunuy jarbaat, ñi nga xam ne bii cosaanu Alaaji Doudou Ndiaye Rose la, ñoom ñoo fi def grand hommage tey. Waaw, ki ko organiser lépp nag vraiment di Bakkan Seck. Bakkan Seck moom bés bi moom moo fi invité askan wi yëpp. Ki ñu naan aussi doomu ki ñu naan Waagaan, nekk doomu Doudou Ndiaye Rose, moom moo ma présenté Bakkan. Donc ñu ñëw ci événement bi pour seede nag la xewoon effectivement en 1989 fële ca Tugal, fële ca France, fële ca Paris. Nga xam ne 1989 France dafa doon féete liñ naan la fête du bicentenaire, la fête de la Révolution française, la fête des droits de l'homme et du citoyen, parce que loolu fa la cosaanoo. Événement yi dafa xewoon at miñ naan 1789. 1789, waa France, waa Tugal, ñoom ñoo jël seen buur ne gannaaw si tey buumu njaam amatu fi, dañ koy dagg. Ñu jël buur ba tëral ko ci place bu mag buñ naan la Bastille, daal di ko rendi. Biñ ko rendee nag, ñu ne gannaaw si tey ñun fii ci France ñëpp a yem, amatul ku ñuul, amatul ku weex, amatul buur, amatul baadoolo. Moom la tubaab yi di wax c'était la fin des privilèges, des privilèges tels que les lettres de cachet à l'époque. Donc loolu lépp ñu jël teg ci suuf, daal di tabax seen réew, mu nekk léegi république, nekk démocratie, am seen laïcité ba nga xam ne bii benn minorité aussi mënoo ko fa tooñ. Voilà, parce que bu ñu naan laïcité, minorité la ak majorité. Bu ñu naan démocratie, majorité moom mooy def loolu. Donc ci loolu léegi nag tubaab yi da ko féete. Bañ koy féete tamit, man ba mu fay dem, ma am sama 33 ans, nekk Paris, sama société Industrie chimique du Sénégal, ñu affecté ma fa en tant qu'expatrié, ma nekk fa ak samay jabar, samay doom. France di féete loolu, ma jóg ca ngoon sa daal di fay dem. Ba mu fay dem tamit, xaw ma woon ne que ne pays africain danañ fa nekk, xaw ma woon ne que Sénégal dana fa nekk. Man daal dama jékki-jékki mel ni kuy gént ci diggu Champs-Élysées, daal di dégg ay sabar, ay ndënd. Ndekete yow Doudou Ndiaye Rose la. Léegi son yi di gën a rapproché wu, ma naan moom la ak du moom, est-ce que ay ndënd laay dégg, est-ce que ay sabar laay dégg fii ci Tugal? Ba nga xam ne biñ jegesee ba ma gis Alaaji Doudou Ndiaye Rose, ndeysaan, tubaab yi pour jël symbole bi dañoo jël nit ku ñuul buñ naan Doudou Ndiaye Rose, jël ko teg ko ci kaw tribune ba nga xam ne bi tribune bi tolloog na ak ay étage, jël tribune boobu teg ko ci kaw estrade, jël estrade boobu teg ko ci kaw camion char, camion char bi di défilé ànd ak yeneen défilé yi. Artistes ya fa nekkoon, il y a plus de 6000 artistes. Pays africains ya fa nekkoon, il y a près de 40 pays africains. Monde entier bi yëpp, mu nekk Amérique, mu nekk Russie, mu nekk Angleterre, ñëpp di ànd ak Alaaji Doudou Ndiaye Rose di défilé. Donc vraiment bis boobu mu rëy, man fi ma taxaw, tubaab moo nekk sama kanam, tubaab moo nekk sama ginnaaw, tubaab moo nekk sama gauche, tubaab moo nekk sama kii. Foule bi ñuul, mais ay nit ñu weex dong. Donc vraiment, comme ni ko Sunu papa Alaaji Mansour di waxe bés boobu, mën naa wax ne sama yaram Alaaji Mansour la. Waaw, pour ne pas répéter moom la mu doon wax, sama yaram Alaaji Mansour la. Kontaan naa parce que góor gi vraiment sigil na der gu ñuul, sigil na Afrique, mais au-delà dafa sigil vraiment le monde entier pour wane ne foofu mu jógee vraiment talent am na fa. Donc Alaaji Doudou Ndiaye Rose di rëkk, di ndulli, di wulli deru bay ba ma kontaan. Voilà, mu jël gorongu mbabas bii nekk seen ginnaaw di ko dukkatloo biir Champs-Élysées. Loolu la Alaaji Ndiaye Doudou Rose def. Buñ ne galangu sump wala galangu daqaar wala galangu wurus, waaw, kooku di Alaaji Doudou Ndiaye Rose. Vraiment, buñ ne aussi kan moo wax loo bëy, kan moo wax loo bëy, kan moo wax loo bëy, mooy Alaaji Doudou Ndiaye Rose. Alaaji Doudou Ndiaye Rose moo wax loo ndënd gi, moo wax loo sabar gi, moo ko wax loo japonais, moo ko wax loo coréen, moo ko wax loo chinois, moo ko wax loo français, moo ko wax loo anglais. Donc kooku vraiment artiste bu mag a mag la. Kontaan nañu trop li nga xam ne bii vraiment sunu frère, sunu rakk, sunu jarbaat muy Bakkan Seck, ànd koog toute la famille Seck, ànd koog toute la famille Doudou Ndiaye Rose, ànd koog sama xarit particulier muy Waadaan. Donc ñoom ñëpp ñu ne dañuy rendre hommage à Alaaji Doudou Ndiaye Rose fii ci Grand Théâtre, nga xam ne président Macky Sall moom moo ko aussi tudde loolu. Donc ñun ñëpp dañuy ñaan ci ajjuma bi vraiment, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare àjjana. Góor googule sigil na bépp askan, waxuma sax bu ñuul, mais bépp askan. Donc di kontaan ci loolu, di ñaan aussi vraiment toutes les autorités, y compris ministre Aliou Sow bi soog a ñëw, commencé na moom it jàppale artistes yi. Keroog ña nga woon kër Birago, à la Maison des écrivains. Voilà, mu leen di defal ay subvention, yokkal leen ay subvention fële ca kër Alioune Badara Bey mi nga xam ne moom mooy président des écrivains du Sénégal. Donc loolu kontaan nañ ko parce que toogagul sax, ma ngay jël ay jéego. Mais aussi di kontaan ci président de la République bi nga xam ne bii jël na ay 5 milliards chaque année di ko dugal ci artistes yi, ci culture bi. Waxatuma nag ay FOPICA, cinématographie, fonds d'aide à la presse. Ñun ñii ñaari téere yooyu ma wax sànq, donc bénéficier nañu en tant qu'écrivain, comme tout écrivain, sur les soutiens ak yooyu. Donc Sénégal a ngi noonu. Waaw, Sénégal a ngi noonu, ñun ñëpp ñoo yem. Waaw, fii tamit amul buur, amul baadoolo. Waaw, ñun ñëpp a ci yem, amul tukulóor, amul wolof, benn nation lañu, un peuple, un but, une foi. Donc loolu moom moo tax ñu fi nekk. Nekk ñu fi pour benn nit, mais dañ fi nekk pour Sénégal gi yëpp bi nga xam ne bi Alaaji Doudou Ndiaye Rose moom moo ko incarné.
Li waxal suñu teewaay tey mooy dañu ñëw fekkee ci lancement wu projet festival Faki bi suñu naataango Bakane Seck organisé ak groupe am Jéeri Jéeri pour sagal Doudou Ndiaye Coumba Rose, suñu papa boobu jóge fii, nga xamante ne kenn amul fayam ci li mu def yëpp ci culture sénégalaise fii ci biir Sénégal, mais tamit au-delà de nos frontières, ba tax yóbbu na turu Sénégal fu nekk. Donc tey acteur culturel jóg ne da koy sagal, waxaat ci moom. Moom moo motivé conférence bi. Mu am yeneen activité tamit yi nga xamante ne daf koy def toujours pour continuer ko sagal. Mu nekk koo xamante ne dafa impacté ci patrimoine u Sénégal. Donc État du Sénégal bi nga xamante ne moom moo yor lépp luy valorisation au patrimoine ak suñu industrie culturelle mënul def leneen lu dul nekk ci wetam. Donc looloo waral tey ci turu ministre de la Culture et du Patrimoine historique ñu teewee conférence bi nga xamante ne mooy dëgmal yeneen activités yi am ci festival bi.
Merci beaucoup.